Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleexuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul moo ndax fiir jar na li lay. Yëgle kaay gi naan man waa ji faat na ay doomam wëpp pëp nam leen faatee yéeme te doy waar. Kaay ma xamal la moom ci jëmi boppam laa la wax. Waa def lu nu weng ba pare dem di wëri te naan samay doom boobaak ni ngeen gisuma leen. Li nu mel mi ngi xew ni ki le 5 février gi nu génn. Du bëgg nga lu ci leer, bul sori, ubbi L'Observateur mbaa nga ubbi Seneweb bi nga xamante ni li xew moo cay njëkk àddu te lu leer nañ la lay wax. Demal ca Saraya xosonto. Yëgle kaay gi naan man waay ci jëm boppam yow ne daa jiñ jabar ji ak njaaloo. Ah waaw, infidélité kay. Ci lu loolu la jote ak jabar ji lee. Yëgle kaay gi naan man jabar ja mer daa di génn kër ga, loola naqari ko, xol ba bon, mu gestu yem ci ñaari doomam yi lee. Yëgle kaay gi naan man kenn ka 4 ans la am, ka ca des 9 ans. Wop pop pop te yëkkati ba ca kaw. Yëgle kaay gi naan man ni leen sërxal ca teen boo xamante ni 30 mètre la. Seetal li le ñàkk jom ba pare di bàll puy do wëlbatiku ni day dem wëri. Yëgle kaay gi naan man aka déclaré te naan samay doom boobaak na ni gisuma leen. Ndekete yoolu jin njaaga mooy njaag. Ñii amalu enquête ci réew mi askanu sunu gaal gi la di ay jàmbaar. Yëgle kaay gi naan man lijjanti na noo fexe ba waa ji wax ni moom ci jëm boppam moo jëli doomam sànni ca teen ba. Naka la ñuy yegg? Yëgle kaay gi naan man génne doomee daanaka danoo yàqu. Lii dee tax ñu daaj ko ci kaso bi. Lu la dugal ci léeg mu ni fiir sama jabar ci jëm boppam laa fooga ni da doon séq ak ñeneen ñu coow ca mu dem def lii le. Ay waay, réccu dina fekk jëf wees ak ku mën a doon bokkoon ci groupe bi lé. Mani ak loolu réccu réccu lor nga tooñ nga. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu ma jaaxal la sida bi nga xamante ni moom la ñu jël law lawal ko mu law ci réew mi askanu sunu gaal gi teg fi mu toll ni tembe jàkkaarloog nit xam ni da ko am du yomb. Ah, ndekete ñi boobaak nege ni ñi ngi séq ak nit ñi ci réew mi askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay jël joo te ñañuy séqal duñu ko xam. Imaginel ñooñu séq ak ñeneen, ña ca des séq ak ñeneen baa seeni jabar. Moo tax nit dina toog ci këram, nit dem indil ko musiba mbaaba kumba yen ko ko te du xam fu mu ko jëlee. Libération yëgle kaay indil mandataalu seen patron ba nga xamante ni moo leen doon defloo jëf ju doy waar ju doy waar ji lee, Pierre Robert. Waa diggante 2015 la ko dirigé ba 2025. Ay ñun fu nu jëm? Groupe boo xamante ni dañuy formé ci wàllum sëy te ñëpp a yoroon sida bi lee, ñoo xamante ni dañ doon taxawaalu ci mbedd mi, ñu tuddee leen des enfants de la rue. Yëgle kaay gi naan man mbaa di ay gone yoo xam ni seen loxo yi waajur jotul seen ginnaaw, ñu bëgg am dara ak ay taalibe. Yëgle kaay gi naan man ñoom xam nga nu ñuy defa jàngal la nu ñuy sëyee ba nga man soog laa jox client yi ñu jëfandikoo. Yenn yi boo ko dee xool sa xol day jeex tàkk yow. Yëgle kaay gii di Libération naan man lu bonte ñaaw lañ doon organiser di ko amale ci benn village ca Saly. Ubbil yéene kaay di organiser ay soirée yu bon yoo xamante ne xale yiy soog a dugg ci métier mi ci jëm boppam la ñu koy defloo ñuy sëy. Ponkal yi nga xamante ne dañ ni fëng ni dëng ni mbaam yàgg. Invité taxaw ni toog ni sëtt di seetaan ak filmer mbir mi. Seetal lii, xam nga fan leen ngoyee ca Almedi. Yëgle kaay gi naan man ci kër goo xamante ne Pierre a nga ca prison ba, waaye ma nga wéy di ko fay. Kii sant loo tur wa tàmbalee ci a daa màgg moo tax mënuma cee jaar. Ma nga naan jabaram laa woon cim ci prix. Fekk nañ ko ak juróom ñaari gone yu góor yu ndaw yow. Kii ñu jàppe ca Wakaam seen la sant, moom itam formateur la. Kii nag di dàkkante la aw turam soweti. Jàpp nañ ko ndax massage yi nga xamante ni moom la daan def moom itam téel. Kii sant Jàllo, tur wa tàmbalee ci bee, ma nga naan man ci sama jëmu bopp laa wax maa récupéré mineur yu bëree bëree bëri yoo xamante ni 10 ans jëm suuf la. Yo di ay gone yu góor yi nit di leen jàngal nu nuy sëyee góor ak góor cim ci prix li yëpp bon. Kat Pierre mii li nekkoon yitte mooy fexe ba Ndakaaru Njaay jël Jóob nekk dëkk bi nga xamante ni yow gone yee cay sëy ci seen biir di góor ak góor ëpp ci Afrique. Seetal lii la. Yëgle kaay gi naan man 14 daal personne mandat de dépôt amees nanu ko. Les Échos yëgle kaay ne li ma la mën a xamal te nga xam ko mooy am na 13 nit yoo xamante ne fi mu toll yi tembe enquêteur yaa ngi tax topp leen saleen samp leenu xef càpp leenum ndiitiital tànk nguyu nu leen duñ leen bàyyi. Yëgle kaay gi naan man am na ñaar ñoo xamante ni ñu siiw la lool di ay personnalité yu nekk ci showbiz bi ca lañ bokk. Ay jàpp rek bu nu leen jàppul xam te kat ñu ngi leen war a toppee tasaare feebar bu bon bile. Góor ñi réglé leen, jigéen ñi réglé leen, ka ngay dajel doo xam am na koom déet de, yaru rek a wóor. Ci biti di la daw nga dugg ca kaso ba, ña ca kaso ba di la daw. L'évidence yëgle kaay ne Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé yow la jël seen photo teg te naan ma ne ko lan mu ni ma ña nga xamante ne ñoo ca prison ba laa la wax di ay détenu ñoo ne ñoo lànk ñoo bañ ñu ne ñu bokkul ab néeg benn yoon ak góor jigéen koo xamante ni sax rawatina mu am sida duñu ko def nangu ñu laa wax ñoo lànk kandaar. Réew mi quotidien borom équilibre nootu këré doo naan xawma Pierre xawma Robert waaye ay complice moom ña nga ca kaso ba. Ki def jée ji la nan ko topp rëbb ko ba jàpp ko dóor ci kaso bi. Kan ki rey ki nga xamante ni moo di étudiant bi la di Abdoulaye Ba looloo jaar. Maître Bamba Cissé yëkkati ay kàddu te naan faatu gi nga xamante ne moom la faatu lépp dina ci leer nañ ni aw bëccëg. Walf Fadjri quotidien yëgle kay de waa université ci jëm boppam UCAD jóg nañ te naan torture à mort kii ni mu faatoo daa mitti te naan plainte la ñuy def contre Diomaye, plainte contre Sonko, plainte contre Bamba Cissé. Ma ni nga ni ñu naan waaw, plainte contre Daouda Ngom ci jëm boppam. Ay waay, parce que Walf Fadjri quotidien yëgle kay naan man lii raam ci ñag bi la jëm, bu watul dina aw ci Tànk PS, PDS ak APR. Jafe-jafe la ñu amoon ak étudiant yi ba daanaka dara jaratuñu dara ci réew mi quotidien yëgle kaay naan man gouvernement nga ngay ubbi enquête. Yow Yacine Fall naan mboolem seen coupable yi dinañ leen yóbbu ci justice, ci yoon. Maître Bamba Cissé moom yëkkati ay kàddoom te naan étudiant yi dafa mel ni daa am ñu nekk seen ginnaaw, ndax kat yow arme blanche yi ak grenade yi nga xamante ni moom la ñu fekk ci néegu étudiant yi, lan moo ko fa def? Daouda Ngom naan waay waay dimbali ma, déglu ma ma wax la. Gis nga étudiants yi ci jëm boppam dañuy jël yeneen influence yoo xamante ni ca biiti la nekk laa wax, moom la ñuy jot, am na ñu nekk seen ginnaaw. Te ba pare naan l'état, nguur gi yorul benn arrière benn étudiant, ab réeroo ndax amut. Collectif bi étudiants yi jóg taxaw te naan dañuy plainte état bi, waaye dinañ plainte Sonko. Collectif bu étudiants yi daal nee ñu ñoom dinañ plainte état beeg Jomaay ak ki nga xamante ni moo di Sonko. Opposition bi jóg wax, société civile bi wax, yëgle kaay gi naan maan étudiants yi tamit taxaw tem ci lépp leer nañu ni aw bëccëg. Bamba Cissé moom taxaw te naan ministre de l'intérieur waa grenade yi ak arme blanche yi ci biir université bi, ci néegu étudiants yi, lu ko fa def? Campus social ba ñu ne ma tëj nañ ko. Yëgle kaay gi naan man moom kay Daouda Ngom waa maanaam day metti lool bu ay étudiant jógee taxaw ni dañuy dem lekk ba suur, naan ba màndi te duñu fay. Lu ëpp ci étudiants yi daal ci jëm boppam yow ñi mën a ñibbi ñibbi nañu. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal daal, ay téeméeri étudiant moom fi toll ni tembe jàpp nañ leen ca commissariat central. Yacine Fall naan moom maa taxaw ci kanamu askan wi engagé wu Abdoulaye Ba moom ki ko faat ak ni mu faatoo lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg. En tout cas daal li ma la ci mën a xamal mooy moom Abdoulaye Ba ci jëm boppam newul woon ca xeex ba, ca néegam la toogoon. Yaay ja fonde lay jaay, am na ay rakk yoo xamante ne ay seex lañu, baayam dafa làqu teel a gaañu, yaay ja yaakaar ko ci lu bari, yow ñu boom ko nii, lii ñaaw na. Coowul étudiant lii kañ lay dakk ci réew mi le? Coowul góor jigéen yi le kañ lay dakk ci réew mi le? Point ak yëgle kaay naan man sport, ma ne ko lu xew? Mu ne ma maa ngi ca wéq jiital ga Habib Gueye dàq gëna ko da ca lay wax. Ma ne ko nga ni Fédération sénégalaise de lutte ña nga naan dérogation la ñu fas yéene amal ngir face à face Franc Tapha Tine, maa nga ca jaagiruur ga. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay naan man ne damay waxaat ci lii. Gis nga faatuk Abdoulaye Ba gile, gouvernement gi dañ cee raxasu ba set wecc. Yow ci weq jiital ga mondial 2026 amical yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene amal ñun gaynde yi, Uruguay, Pérou, Russie ak Iran, ku ñëw baax na. Ak lu wax ji neex neex, gaynde yi ci jëm boppam ñoom daa mel ni jotagoon seen ndàmpaay lile. Maa la ko wax sëy laatiri bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakin coof dina am bu ci domicile, dina am itam bu ci am ca France. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Serigne Abdou Salam Sarr sama waa ji ak mbooleem seen ñi ñuy teewlu ñëpp, fu waay nekk di ñu teewlu ak foo mën a nekk ci biir réew, soppay Fall Damel, commentaire yi gis naa ko. Café gi 78 la 453 48 86. Nga ne ma café laa bëgg, ma jox la ko, nga daal di ko woore. Ah, léegi koor gi dikk di, kon da ngeen a war a jënd café gi lu bari. Café Fall Damel gi da ngeen cee war a jënd lu bari. Waaw kay, daal di ko ume koor nag tarkal la. Café am na, ku bëgg rek nee ma Damel allo, man la café gaag. Waaw kay, ñu dem directement ci xalaas maa waaru bi. Wax naa leen ko, nee naa leen étudiants yi am na lu leen naqari. Kenn ci étudiants yi lay bàyyi ngeen teewlu ko, ndax nee na ñoom étudiants yi dañoo am déception boo xamante ni foo ko nat rek weesu na ko. Am na fu muy tàmbalee, am na fu muy tàmbalee, waaye amul fu muy yem. Teewlu leen bii étudiant, xarit la sax ci ki ñu faat. Teewlu leen.
Koo ci dégg mu wax, dafay wax ne dafa am déception.
Déception bu mag a mag a mag a mag sax la ñu am. Ñun étudiants yi dañu am déception boo xam ne duñu ko fàtte à vie, à jamais, ndax li ñu yaakaaroon, li ñu xaaroon ci suñu njiit yi nii ak ci premier ministre Ousmane Sonko ak suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ñu yaakaaroon mën naa ne dañoo trahir. Maanaam vu la situation li xew fii biir université Cheikh Anta Diop, yaakaaruñ ko woon. Bi ñu accédé ci pouvoir bi matagul sax 2 ans. Te yaakaar naa ne bu fekkee Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na tey président, mën naa ne li ñi leen gën a fal moom mooy étudiants yi.
Étudiants yi.
Étudiants yi jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax. Xeex nañ ngir ñoom ñu accédé wu ci pouvoir bi.
Dëgg la.
Lépp ngir rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog président de la République, nekk président. Loolu yëpp amul lu ñuy fayee tey lu dul déception bu mag a mag bii nii. Étudiants yi sonn nañu lool. Li ko waral mooy suñuy bourse yi nga xam ne suñu àq la, moom la ñuy réclamer.
Bourse yi lay wax.
Ñu bañ ñu ko jox, bañ ñu fay suñuy bourse.
Bourse yi, waaw.
Loolu ñaaw na lool ba ñi si ñàkk suñuy bakkan. Di ñaanal waale tamit suñu mbokk moomu noonu Abdoulaye Ba, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Métti na lool, doon lu ñu métti trop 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 trop.
Au fond du cœur, mais mënuñu ci dara. Yàlla nag moom mooy àtte. Yàlla maanaam ku fàtte li la fal nag, booy folleeku sax dalay bett. Yàlla nag moo ngi fii, moom mooy àtte ñëpp. Incha Allah Yàlla dinañu àtte. Waaw, Yàlla baax na nag. Ñoo ngi am naqar. Wallaay, naqar bi ñu am dafa ëpp. Ndax boo xoolee démb ci manifestation yi, am na étudiant boo xam ne policiers yi dañu ko jàpp. Am beneen policier bu ñëw, bu ko ñëwee doxee kanam. Gis ngeen vidéo bi, n'est-ce pas? Exactement. Gisoo ñu ñëw pompe ko ci bëti, xaw ma lacrymogène la, je sais pas nu mu demee noonu. Léegi loolu mën na yàq ay bëtam. Gis nañ ci koo xam ne yàq nañ bëtam, koo xam ne loxoom la ñu dagg. Loolu yëpp c'est inhumain ça. Maanaam ay policiers jàkkaarloog seeni rakk, seeni cousin, di leen dóor. Ñi nga xam ne étudiants yi amuñu woon sax intention jour boobu noonu de manifester wu, ñoom ñoo ñu provoqué. Léegi yow nan ngay jàkkaarloo koo xam ne amul benn arme, ay xeer la yaakaar.
Nee na étudiants yi nar ñu woon a manifester wu, dégg nga.
Yow nga yore arme, tiire leen, def leen, maltraité leen. Am na si ñoo xam dañ leen di fekk ba seen biir chambre, dajji seen chambre, dóor leen.
Waaye lu tax loolu nag?
Maanaam ki ñu rey, yal na ko Yàlla yërëm, Abdoulaye Ba.
Dajji ay chambre di dóore?
Dañ ko fekk ba biir chambre am, dóor ko ba mu dee.
Ah, déedéet nag.
Loolu est-ce que c'est normal? Loolu xaaruñ ko woon ci régime bii nii. Yaakaaroon nañ ne régime bi moom bu ñëwee moom étudiants yi, maanaam étudiants yi ay buur la ñuy doon. Mais nag mooy loolu, trahir nañu. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne tey moo toog président de la République, maanaam bi muy postuler candidature am, maanaam ñu si bëri xamuñu ko.
Ab étudiant mooy wax, déglu leen.
Ci kaw ga fële na le, suñuy waajur xamuñ ko woon. Ñun ñu doon ay étudiant, dem ci village yi di leen wax votel leen diw. Ci jouru vote bi xàmmewuñ kan muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam Sonko sax lañ gënoon a miin, ñoom parents yi nga xam ne xamuñ leen.
Wallaay, am na bu ko def Ñoom ana ci Sonko wax.
Sonko lañ gënoon a miin. Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn xamu ko ci woon. Ñun ñooy jël photo Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen kii boobu noonu, wan leen ko ne bu ngeen àggee kii ngeen di votel.
Di ko wone. Bulletin bi.
Loolu yëpp ñu def ko ngir ñoom ñu accéder au pouvoir. Ñoom ñu dem ba accéder wu ci pouvoir bi, amul luñ ñuy fayee lu dul lii nii. Simple bourse boo xam ne étudiant bi da ciy suturlu. Donc maanaam boo ci jëndee ay ticket, jënd say document, dara dara du des, dara du des. Lenn lenn rek nga mën a xaajal ci say parents, moom mooy rappel bi ñu lay jox boobu noonu. Bu dee rappel bi xaw na sakkan ay 300 000, 500 000, di nga ci mën a xaajal say parents. Loolu nag ñu dem ba nar a supprimer rappel yooyu noonu. Léegi loolu day ñaaw trop. Étudiants yi seen bourse 40 000 yi, 20 000 yi, loolu la ñuy yaakaar di si jënd ay ticket, di ci Ndax boo demee ba Ba doon étudiant, am yenn âge yi, ay 25 ans, 26 ans, xam nga say parents moom waratoo waruñu xaar leneen lu dul nga leen di dimbale.
Ay 40 000 ak 20 000. Loolu jar na coow. Yow doo leen laaj. Wallaay, moo tax booy bëri ñu ambulant.
Yow nga dimbale say parents, say parents ñooy retourné yow di la dimbale, di la dimbale ngay jënd ay ticket, di la dimbale ngay boo war a def ay kii nii, comme nga war a dellu dëkk ba ñu paasal la.
Dégg. War a paas dem Korité ak yooyu.
Dafa ñaaw. Étudiant bu ba dem ba war a samp kër, ngay basé wu ci say parents.
Tabaski. Ñaaw na.
Ñun ñoo lay yor sa ticket, ñoo lay jëndal ay document. Loolu metti na lool.
Ñoo lay jox paas.
Kon nag bourse yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar, ngalawaay nañ ñu dimbale di ñu jox suñuy bourse.
Waay, booy jox leen seen bourse yi nag.
Moom la ñu yaakaar, moom la ñuy jëndee ay ticket, moom la ñuy jëndee ay document. Kon nag bu ñu ko xañ, ngalawaay.
Déedéet.
Métti na lool.
Xañ bi moom ànduma.
Man mii Tambacounda laa war a ñëw, incha Allah.
Tambacounda.
Campus social.
Puisque dañoo tëj campus social bi, maanaam amaana bëri na samay camarades yoo xam ne Tamba la ñuy ñibbi, amuñu fu ñu nekk, amuñu fu ñu nekk fii biir Dakar.
Looloo tëj campus
Buñ ko amoon sax, ndax dañu vu la situation, dañuy tëj campus bi, dañuy obligé pour rentrer.
Tëj campus bi, maanaam dañuy tëj université, ñu déggul.
Ñun ñi yëpp loolu moo ñu instant bii bus bi la ñuy xaar.
Pour mu ñëw ngeen dem.
Pour mu Incha Allah.
ñu mën a dem Tamba.
Tamba, gis nga Tamba ni mu soree. Léegi imaginez yow.
Ngeen dem fii 48 heures.
Waaw, fii 48 heures.
48
Ñu ne campus pédagogique Ubbi na, ubbi na waat.
Ubbi na. Moo war a doonaat beneen retour.
Waaw, mu war a doonaat beneen problème.
Te dañuy détourné
Tambacounda Dakar, passe bi ni mu seeree, nga war a dem, bu dee Tamba nga jëm, dem ba biir Tamba, bu dee ci village yi ngay jëm, nga paasaat.
Te dem dagguma la sax, mais boo xoolee image yi nga gis ni ñu gàddoo seen valise yi, seen ventilo yi, ñi seen matelas yi, surtout juste rek pour dem ñibbi, ñibbi seeni kër, mën a dikkaat également, ndax buñ ne commencé waat nañ, ubbi waat nañu, dañuy ñëwaat. Donc wéyaleen.
Duggaat ci biir Village yi.
Dégg nga.
Paas boobu noonu, imagine, am na si ñoo xam ne Aller kese dinañ paas plus de 10.
Ndax boo àggee Tamba. Waaw, wax na dëgg. Am boo demee ba Tamba, am na ci ñoo xamante dëkk ñu biir Tamba, dañuy paasaat duggaat ci biir village yi, ndax bis bi Tamba la leen di yemale, te dañuy paas ci bis bi mu wàcc leen Tamba, ñu war a paasaat duggaat ci biir village yi. Oh.
Mille francs, plus de 7000, 10 000. Léegi nga war ka paas, nga dem toog même pas 48 heures, buñ ne la campus ubbi waat na. Léegi yow ban problème? Yow amoo bourse, amoo dara dara dara. Comme ñun suñu genre yi nga xam ne L3 boo ci tolloo. Boo commencé année bi tuuti lañ lay fay, nga dem ba ci ay un mois, 2 mois, ñu dagg sa bourse. Léegi bu ñu daggee sa bourse, nga continuer di jàng L3, continuer di jàng.
L3 mooy licence 3.
am Licence. Boo amee licence nag, avant ñu laa fay bourse, da ngay inscrire ba pare. Boo inscrire, da nga toogaat plus de 6 mois, nga boole ko muy 12 mois wala 13 mois. Léegi loolu yëpp yaa ngi koy souffrir, di dëbba dëbbal, di wut, di jënd say document, di wut looy jëndee ticket, loolu yëpp.
At ak weer. Mbaa at. Ngay souffrir.
Léegi 13 mois yooyu nga toog ko.
13 mois mooy at ak weer.
War a fay sa rappel, ñu ne la doo ko fi jotee.
Te buñ la waree jox rappel, duñ la ko jox. Ah, métti na kay.
Kon nag Ngalla waaye nañ ñu dimbalee, di ñu jox suñu àq.
Dimbali leen booy.
Loolu noonu suñu àq la, ñun ñoo ko moom. Kon nag nañ ñu ko delloo.
Ñaaw na.
Ñun vraiment ñi régime bi moom trahir nañu. Man moom damaa set wecc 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 ci Pastef.
Nee nañ régime bi da leen a trahir. Déet waay.
Seet naa ci wecc ak beneen ku mu mën a doon daal ci politiciens yeeg genre yëpp yëpp yëpp. Man ci Ousmane Sonko ak Diomaye laa xamee génn sax di topp ay politiciens genre def naa ko fi benn yoon fii boobu Ma ñoo ngi fi appartement Fass, mooy bi ñu tëjee université yi noonu, ñu nekk suñu appartement bi Fass bi Ousmane Sonko jour j'espère bi mu génnee si prison bi la, je pense.
Nee na ci la xamee ay génn ay topp ay politiciens.
Daw nañ fi mbedd yi Fass ci dañoo daw ba sonn ngir rek bëgg gi ñu ko bëgg, bëgg gi ñu ko bëgg, mu jaral ñu lu nekk, mu jaral ñu bi ñuy campagne suñu village yeeg lépp, dañuy daw ànd ak ñoom. Loolu nag man moom lu may regretter la. Man Musuma ko def sama àddina.
Déet waay.
Ñoom ñoo tax bëgg gi ma leen bëggoon moo tax ma def loolu noonu, ndax man loolu sax du sama mbir.
Moom daal nee na réccu na lu mu doon ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko.
Dafa fort lool.
Moom nee na réccu na ko.
Bu ñu jaralee loolu nag ba ñu trahir ñi, kon nag ñun dañ ci daal di set wecc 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 wecc.
Dégg nga, moom nee na da ciy daal di set wecc wecc wecc, ndax dañ koo trahir, ndax lu ne jaral nañ ko ko, daw na wet bu ne, jëm na fu ne, village yi wane na photo bi fu ne, taxaw na fu ne, waaye dañ koo trahir. Mi ngoog, à bon entendeur salut, ñoo ko déggandoo mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.